من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستن بسنته إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ñu ngi nuyu képp ku fi teew, di jiital ci nuyoo bi wala sax di jaar ci sëñ Moustapha Fall, waa groupe Global, ñoom ñëpp ñu ngi ci gannaawam, di jaar ci moom pour mu jottali suñu nuyoo sëñ Amdi Khady Fall. Yàlla na fi yàgg te loolu te wér. Ñun nag dañoo am wërsëg bu rëy a rëy rëy, ndaxte bu la Yàlla tànnee nga bokk ci ñi taxawal kërub Alxuraan, dañ koy sante ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu boole ci liggéey boobu. Njëkk ci cant gi mooy di sant sëñ Muntaxa Mbàkke mi nga xam ne moo jël liggéey bi teg ko ci sëñ am loxoy sëñ Amdi Khady Fall. Sëñ Amdi Khady Fall daal di jël liggéey bi jaarale ko ci sëñ Moustapha Fall, mu teg ko suñu loxo. Vraiment loolu amuñ cant gu am fu mu yem, am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Di ñaan Yàlla tiyaawo yooyu nga xam ne suñ borom mu ñu koy waddalal, ñun ñëpp ñu bokk ko, ñu fi teew ak ñu fi teewul, képp koo xam ne rek sa yéene mu ngi ci liggéey bi ak sa xol mu ngi ci liggéey bi, te tamit bokk nga ci waa kër sëñ Amdi Khady Fall, Yàlla nañu Yàlla boole ñun ñëpp, boole ñu yiw bi bi jaahi rasulillah. Ñun nag dañoo nekk ay ndaw yoo xam ne yaakaar naa ne dañu koy wax borom xam-xam, waaye mateewuñ ko, ndaxte kër gii ñu dugg ñu fi ëpp, ñun ñoo fi gën a néew xam-xam daanaka, ndaxte ñu fi nekk ñëpp ay docteur lañ ak i ay ulama. Et buñ ñu jiitalee ci liggéey bi, cër la rek woo xam ne mooy li ma wax sànq, dañ koy sante Yàlla. Te tamit buñ bootee ab liir ku boot ab liir di yéeg ci kaw étage, yaakaar naa ne kenn du wax ne liir bee mën a yéeg, waaye ki ko boot moo mën a yéeg. Ñun nag dañoo bootu ci ginnaaw sëñ Amdi Khady Fall. Donc ngóora gi buñ ci gis suñ bopp, te Yàlla xam na ne gisuñu ci suñ bopp, nañ xam ne daal du mën-mën, ab cër la rek boo xam ne suñ borom daf ñu ko cërale. Ñun nag waa Global équipe la boo xam ne am na ay ingénieur, am na ay technicien. Bi ñuy tàmbalee liggéey bi ba léegi ñu ngi nekk ci groupe boo xam ne moom mooy Global Vision, ki nga xam ne mooy Tamsir Xoussa, moom mooy directeur bi, Assane Ndoye moom mooy directeur technique bi, nga xam ne moom moo géré lépp luy technique ci wàllum liggéey bi. Am na Moustapha Fall, ingénieur la tamit, moom moo géré lépp luy xayma dëgëraayu bâtiment bi, mooy structure bi. Am na Mandiaye ak Samba Ndiaye ak tamit Pa Ousmane Mbeng, ñoom ñoo yor lépp luy conducteur des travaux, maanaam liggéey bi cër wi nga xamante ne maanaam mu ngi koy laaj ak doxalin bi nga xam ne moo méngoog jamono pour liggéey bi mucc ayib yëpp, boole nañ ko teg ko ngir rek buñ noppee sëriñ bi am lu ëpp sax lam doon xaar ci ñoom.
Liggéey bi nag daanaka bu ma koy présenté, damay def benn présentation rek, maanaam dama leen di présenter liggéey bi bañ ko tàmbaleek léegi, ak tamit li nga xam ne moom mooy jaar-jaar yi fi am, ak tamit ñi nga xam ne ñoom ñoo seq liggéey bi ci terrain bi, ak tamit bureau bi nga xam ne mooy waa université bi, ñoom ñi ngi ko seqal. Mu am ay groupe architecte yoo xam ne ak comité université bi nga xamante ne ñoom lépp luy plan architecture ak lépp luy finalité projet bi ci ñoom la aju. Waaye nag lépp luñ ci def dañuy xool ak nu mën a gënee rek ñu def ko ngir sëriñ bi am lu gën a baax. Damay faral di dégg ñuy wax naan kuy defal ki gën danga koy defal li gën. Waaw. Liggéey bi ñu ngi ko tàmbalee le 16 février, daanaka le 16 février 2023. Daanaka biñ ko commencé ak léegi benn weer moo ci des pour mu mat at. Ñu tàmbale ko nag ki nga xam ne moom mooy sëñ Bassirou Mbacké, moom moo ñëwoon pour teg pose première pierre bi. Moom mooy li ngeen gis nii ci tableau bi. Lii bés bii mu ngi nekk le 16 février 2023. Ñu bañ ko tegee ba léegi nag liggéey bi taxawul benn yoon, te lépp lu mu laaj ci matériel wala lépp lu mu laaj ci nit ak ci dayo kayit jàng xam-xam, ñu ngi góorgóorlu def suñu kéemtalaay kattan pour matal ko. Te tamit matériel yi nga xamante ne moom la sëñ Amdi Khady Fall yi nga xam ne ñëpp xam nañ ko ci liggéey sëñ Touba, matériel musul manqué ci chantier bi. Li ñuy wax kañ mooy que ne dañuy dem ba dootuñ am tax fu ñu teg matériel bi. Daan naa dégg sama benn xarit di wax naan liggéey bi bu ñu ko liggéeyul sax ay jinne ñëw liggéey ko. Kon nañ ko liggéey te xam ne wërsëg la rek lu ñu suñu borom boole. Gannaaw loolu bañ tegee pose première pierre ba pare, lii moom mooy bés bi nga xam ne ñu ngi gas bâtiment bi. Bâtiment bi nag dama leen di wax tuuti rek ci moom ak mandarga yi nga xam ne moo tax mu spécifique, moo tax mu am lu ñuy wax xusuusiya. Bâtiment bi mu ngi toll ci 2000 mètres carrés. 2000 mètres carrés yooyu nag nga xam ne moom mooy rez-de-chaussée bi, moom mooy ci suuf. Dañ ko am daanaka ñetti yoon, dañ ko am ci suuf, amaat ko tamit ci kaw. Donc dañoo am benn rez-de-jardin, maanaam sous-sol bi, loolu ngeen gis, ñu am ko ci rez-de-chaussée bi te am ko tamit ci mezzanine bi, mooy ci kaw étage bi. Bâtiment boobu nag nga xam ne mu ngi nekk ci 2000 mètres carrés, boo ko xaymaa ci ñetti niveau yi nga xamante ne moom moo séq bâtiment bi, bâtiment baa ngi toll kon ci 6000 mètres carrés. 6000 mètres carrés nag boo koy wax ci dayo, maanaam buñ koy utal mandarga, buñ koy utal maanaam genre xayma, da nga naan bibliothèque ci Kanzatul Afriqiya, maanaam ci Afrique bu noir bi nga xamante ne ñun ci lañ bokk, ñun Sénégal, mooy premier bibliothèque islamique boo xam ne am na dayoo bu mel nii. Premier bibliothèque islamique lu am solo la. Te rax ci dolli du dafa am tamit beneen spécificité bu ci am, mooy que ne dencukaayu alquran bu toll ni Kanzul Kitab mu ngi soog a am ci Afrique yëpp bu day nii. Dégg loolu nag mu nekk loo xam ne gàcce ngalaama sëñ Amdi Khady Fall mi nga xam ne moom moo ñuy jox courant bi nga xam ne moo ñuy jox kattan bi ñu koy liggéeyee. Ab jagle la boo xam ne jagle wu rëy a rëy la ci yoonu Serigne Touba. Lii nag moom mooy bi ñuy implanté axe yi, maanaam bi ñuy Taxawal bâtiment bi. Bâtiment bi nga xamante ne nii la day, gis ngeen bi ñu koy taxawal, xarale yi nga xamante ne moom la laaj ak jumtukaay yi nga xamante ne moom méngoog jamono, jumtukaay yu mujj moom lañ jël pour teg ko ngir bâtiment bi jub jub goo xam ne amul, du am benn borom xam-xam bu ñëw di ci am lu muy sikk sàkk. Lii mooy bi ñuy implanté bâtiment yi. Biñ ko implanté ba noppi, ba pare daal di gas ci suuf si lu tolloog 3 mètres ci profondeur ci suuf. Biñ ko gasee ba pare, yemuñu ci, dañoo gas fépp foo xamante ne ab ay dee ñu ngi fa wala ay semelle, dañ koo gas pour dolli ci pour xóotaayu bâtiment bi. Loolu yëpp li tax ngir bëgg bâtiment bi gën a dëgër, ak tamit buñ ko defaree ba noppi mu nekk garantie woo xam ne lu mu gàtt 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 danañ ko garantie fii ak 100 at. Lii moom mooy bi ñu implanté bâtiment bi ba noppi bay implanté semelle yi. Semelle yi nag ak poteau yi, dama leen ciy wax rek tuuti. Ñu ngi am ci xayma, ñu ngi am 104 semelle, 104 poteau. Daanaka ci rëyaay, poteau bu nekk boo koy xalaat li muy jël ci ciment mu ngi tolloog ci une tonne de ciment, maanaam 20 saabu ciment le benn semelle rek di jël. Ci xayma ci béton, semelle bu nekk dina jël, dee bu nekk dina jël lu tolloog 16 mètres cube bu béton, benn dee bu nekk, te ñu ngi ci am 104. Donc bâtiment bi yaakaar naa ne ragal du ko liggéey, caaxaan du ko liggéey. Dem. Lii moom mooy bii nga xamante ne liggéey nañ ko, def nañ semelle yi ba nga xam ne semelle yi, poteau yi jóg na taxaw. Lii nag bi ñu koy njëkk a jox ci liggéey, lii bokku ci woon. Lii nii ngeen gis nii bokku ci woon. Waa université bi dañ ñoo imposé woon pour ñu gas profondeur 3 mètres ci suuf pour implanter bâtiment bi. Buñ ko paree sëqaat ko. Ñun ñu gis ne ci ndimbalu sëriñ bi, xam ne buñ ko gasee ba pare di ko sëqaat, yàq yàq lay doon. Li ñuy wax rek, kuy liggéeyal ki gën da nga koy liggéeyal li gën. Moo tax loolu ñu gas ba noppi, au lieu ñu sëqaat ko, ñu dolliwaat ko ci bâtiment bi. Bâtiment bi, bi ñu koy njëkk a jël ci waa université bi, ñaari niveau la woon. Sëñ Amdi Khady Fall yóbbul na ko ba ñetti niveau. Kon li nga xamante ne moom lañ ko jox pour mu liggéey sax, dolli na ko ci dolli woo xamante ne niñ ko xaymaa ba fa ay borom xam-xam ñëwee ak ay kilifa ñëwee, dañoo yéemu ci yokk googu noonu nga xamante ne yokk nañ ko, waaye nag yokk gi gën la. Lii moom mooy biñ implanté poteau yi ba noppi bay defar voile bi. Voile bi mooy lan? Gis ngeen boo leen xoolee bâtiment bi lépp ay fer la ak i béton. Li fa wàcc ci fer ak i béton, boo koy xayma daanaka àgg na ci ay 350 tonnes de fer yoo xam ne moom moo fa wàcc. Et lii nga xamante ne moom ngeen gis nii ci image yi, moom mooy bi ñuy coffrer voile bi. Nga xam ne waxuma sax fer bi, waaye bant yi ñu doon jëfandikoo rek pour coffrer voile bi rek, daanaka tabax na R+9. Dégg nga, bant yi rek laa wax, ñi nga xamante ne moom lañ doon jëfandikoo pour defar voile bi nga xamante ne moom moo ceinturé bâtiment bi. Lii nag moom mooy bañ ko defaree ba pare. Te li ci gën a doy waar mooy ngi xam ne rek booy defaral Yàlla moom, booy defaral Sëñ Tuubaa, yow tàmbaleel rek, ndaxte la koy yombal moom moo koy defal boppam. Te sëñ Amdi Khady ñëpp xam nañ ko ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Liggéey bi bañ ko tàmbalee nawet la woon, ñëpp am problème, ndaxte bu nawet bi jotee te liggéey bi kuule wuñ ko, danañ am problème. Ñëpp yaakaaroon nañ ne nawet bi dana jeex, ñu topp toog ay weeri weer, 6 mois te duñ liggéey, ndax bâtiment bi yaatu gi mu yaatu ak xóot gi mu xóotoon. Waaye nag ci mbaaxu Yàlla ak tamit ci yéene sëñ Amdi Khady Fall ci liggéeyal Serigne Touba, moo tax lii bañ ko defaree ba muy taw ak tamit ndox ma ca tuuru ak pompe gañ ko pompe, boo xoolee li fa nekkoon ci mètre cube d'eau ci bâtiment bi bëri na bëri gu doy ni Bañ koy pompe, daanaka feesoon na université bi, waaye nag loolu musul tax liggéey bi taxaw benn yoon.
Kan moo yor rajo bi? Mun nga wéyal yëkkati sa kàddu, dégg nga?
Waaw.